Dëgg dafay tumuranke, jigéen ñi sonn, xale jigéen ñi sonn. Am na yoo xamante ne boo koy dund, say moroomu jigéen sax wala say moroomu waajur yu jigéen sax ñoo lay njëkk si njëkk a dëgg seen tànk. Xoolal femme bii rek nga xamante ne donte juruma ma bokk ak moom kër. Nit boo muusee rek, même avant ma faa dëkk di fa ñëw yendu, yow sa jëkkër naan la demal ci waañ beeg di tëju ak doomam bu jigéen, naan da koy sang ay garab, ay saafara, di la wax waxi dof. Yow soo nekkee nit rek, ah, loolu war na am lu mu la def, surtout que sa jëkkër jooju noonu, yow ci sa bopp, sa benn ñees, sa jëkkër boobu noonu biiral na ko. Ah, yow loolu am na lu mu la war a def. Xale boobu noonu bu toogee quelque temps après ne waajuram def na ko lii, ah, am na loo xamante ne même boo ko gëmul sax nga am vigilance. Mais yow, na ma Yàlla baal, ndëgam nag sa jëkkër moo mën a biiral sa ñees, nga des ci sëy boobu noonu, na ma Yàlla baal, kooku jigéen boobu noonu, ñu baal ma, mais bañul dara. Sa jëkkër boobu di ñëw sa biir kër, di la traversé, di traversé sa salon, di la joggi, di dugg ci néeg ak ay jigéen, ay bon ak yu kenn xamul, nga des ci sëy boobu noonu, na ma Yàlla baal, mais jigéen boobu noonu, xeex bi may xeex sax mérité wu ko. Mais heureusement que man taxuma jóg, xeexaluma ko, sama ay rakk moo tax yi, donte bokkuñu yaay, c'est pas important, deret bi benn la. Mu jàppale ñu wax li nga xamante ne mooy dëgg. Ay dafa am sëriñ, dafa am ay connexion, dafa am ay nit, loolu waxi kasaaw kasaaw la. Mais depuis presque 15 ans, même wax ji ma koy wax fu ma toll, waxu dof du amee noonu constance, parce que sa waajur yi sax danga leen di mere, na ma Yàlla baal, da ngay toll foo xam ne danga leen di amal haine, parce que danga naan ba nga amee lu la metti kenn taxawul si yoon.
Ku mel ni yéen di ko waxtaane que lii bëri na sama ay morom yu nga xamante ne ñu ngi koy dund. Donc na parents yi gën a am vigilance, di gën a déglu seen doom yi. Xale bu daw see di la wax, bu ko freiné naan ko noppil, da nga mën fen wala xale du nettali. Non, non, na parents yi donc gën a am vigilance ci seen njaboot, muy góor muy jigéen. Sénégal nag dafa nekk dëkk bu nga xamante ne nañ ko wax te dee, jigéen amu fi baat, rawatina xale bu jigéen ak xale. Ku fi dund viol wala nga dund fi yu mel nii, soo ko dee wax, nit ñi dañ ci am doute wala duñ la gëm, alors que réalité la. Ñii dañuy wax naan day tas famille. Ki dénoncé violeur wala mu dénoncé kuy def yu mel nii, kooku tasul famille. Au contraire, ka koy def di def jëf ju bon ju ñaaw ji, kooku mooy tas famille. Di wax nag képp ku nga xamante ni jigéen nga, ngay mag, ngay ndaw, foo mënti nekk di dund lu mel nii, na nga wax. Trouver ci sa entourage ay nit ñu nga xamante ne wóolu nga leen, nga ci waxtaan ak ñoom. Mais tant que yaa ngi koy denc, doo mës a guérir, doo mës a wér. Lii ku ko dund rek moo ko mën a xam, parce que dootoo nekkati nit. Ndëgëm ñu ngi koy def benn yoon, ñoo dul nekkati nit, saxtuma ak ñi nga xamante ne dañ leen koy def pendant plusieurs années, ñu koy noppiwaale, di wax, di dénoncer, di joxoñ, parce que ñooñu aussi il faut ñu leen di dénoncer. Baaxuñu ci kër, baaxuñu ci société. Même si la justice ne suit pas, bu leen arrêté di dénoncer, bu leen arrêté di joxoñ ñooñu. Bëri na fii autorité yoo xamante ne ñi ngi toog naan ay droit de l'homme ak droit de l'enfant, ay droit wu jigéen ñoo xamante ne contacté naa leen. Mais lii, comme ni ma la ko waxee, doo xam lu tax buñ duggee ba ci biir banque seen yoxo ci dossier bu mel nii.
Ñi ngi noonu am seen cadet, seen caat bu nga xamante ne elle est dépressive. 2 fan ñett mu sombrewaat ci ay traumatisme. Su génnee mbedd yi, su jàkkaarloog waa ji wala ay doomu waa ji, retombé waat ci ay traumatisme. Ñoom bu ñu nangee muñ loolu, ñoom la neex, ñoo xam, waaye man dama muñul, dama noppiwul. Bu fekkente ne franc-maçon la wala dafa bokk ci secte wala mu am ay sëriñ wala mu mystique, moo xam. Su aayoon kon deenaa bu yàggante. Dëgg fii Yàllaa fi nekk. Dëgg du tax nga dee te sa waxtu dee jotagul. Yenn yi dafa salte, yenn yi dafa salte. Nit war nga koo sax bañ. Xanaa mala yi sax, na ma Yàlla baal, duñu nangu lii. Waxatuma la ak ay doomu aadama Yàlla may la xel. Nan ko wax te dee de. Waa ji may wax, bis bu ko Yàlla mayul woon teraanga ji, kon kenn waxatu ko. Peut-être que teraanga bu ko Yàlla may moo tax nit ñi di nëpp nëppal, di ko suturaal, mais on n'en peut plus. Depuis plus de 20 ans ñu koy nëpp nëppal au sein de la famille. Qu'est-ce que ça a donné? Absolument rien. Muy gën a dégénérer, di gën a ràngatiku di dem. Bu ko defee tey kii, suba mu def ko keneen. Ba kañ? Ba kañ? Bu ñu juree taxul mu moom ñu. Donc femme bii nii, comme que yoon nee na mënul banque yoxoom, mënuñu koo forcer pour mu dénoncer, baax na bu mu dénoncer, mais ñun li ñu xam dinañ ko wax, au moins ça va permettre aux autres ñu maytu.
Dama lay ñaan lillaay wari la suuli, barki Seydina Mohamed, barki koor gi, parce que yow yaa mën a jàppale ñi nga xamante ne dañ leen di xoqatal, sama genre gi nga xamante ne alal wala pouvoir dañ koy jël teg ko seen kaw. Dëgg yaa ñu mën jàppale. Ma lay ñaan lii baan si bi jaay Seydina Mohamed baan, dama lay ñaan lii, ah, bu ko teg ci suuf, parce que tamit Sénégal xeex fi lu mel nii yombul, yombul dans le sens où bu fekkente ne benn nit day gas, 10 nit di suul. Ngay wax victime yëpp Bank seen yoxo parce que dañoo ragal. Danga leen di comprendre parce que société bi la moo tëddee noonu. Mais lu mel nii, yow, pour man da nga am obligation jàppale askan bi ñu xam dëgg. Du si man la njëkkee, te xam naa ni malheureusement du si man lay mujjee, du si sama sœur boobu lay mujjee. Lii dafa metti. Soo waxee mu naan waaw, ay complot la, complot, complot pour lan? Ban intérêt la ñu amal ñu koy complot? Cherché wu ma si ñu tëj ko wala dara de, parce que amaluma njëriñ. Koo xam ne depuis bu may def cinquième joxuma ma lekk, joxuma ma naan, fayaluma dërëm, kooku buñ ko tëjee, na ma Yàlla baal, amaluma benn intérêt. Man sama combat mooy qu'il soit hors d'état de nuire.
Réew mi dafa am koo xamante ne moo koy jiite te ñun xamuñu, wala boog mu am justice ku ma am ndey wala justice ku ma amul ndey, wala doo comprendre daal injustice beeg impunité bi. Parce que koo wax ay demal gis psychologue, demal gis psychologue, c'est bien beau et c'est très important aussi, mais dañuy fàtte ni première prise en charge bu société bi waral ay victimes du prise en charge psychologique, mais prise en charge juridique la. Parce que defal 50 ans ci thérapie, sa bureau ngay jàkkaarloog moom ci mbedd yi, amul benn njëriñ, parce que tôt ou tard da ngay replonger waat ci say traumatisme, di gën a am lu la nakari. May ñaan nag di laajte ñi nga xamante ne ñoo fi xeexal jigéen ñi, li laay wëri la suul yi, arrêté leen di mbubboo victime yi, di mbubboo yenn problème yi, parce que ñun sonn nañu. Ku leen ci woo, soit du ngeen faale, wala bu ngeen woo faalewee, promettre monts et merveilles, lu leen ngeen dig ñu ko, te bu taxaw amee kenn du leen gis, wala ngeen dem ba ci biir téye seeni loxo. Am na yenn métier yu nga xamante ne, am na yenn combat yu nga xamante ne kuy xof du ko mëne, kuy tiit wala ngay daw res doo ko mëne. Sa bakkan bi ngay tay la mu jaral la ko nga dem ci ba jeex te Yàlla rek tax, parce que Yàlla dëgg lay àndal, Yàlla dëgg la bëgg. Dëgg du la xañ wërsëg boo xamante ne moom la la Yàlla suñu Borom jagleeloo. Li laay wëri la suul yi, nit ñi nañuy wax dëgg tey dox dëgg. Kii nii di sama waajur bu góor, amaana Yàlla bu ko mayul woon teraanga bii, kon famille woon war nañ ko ginnaaw yàgg na, kon diri nañ ko yóbbu ko fa mbaxane doonee benn yàgg na. Mais tey jii nii amul kenn ci famille bi ku nga xamante ne nangu na témoigner. Am na grande sœur am bu nga xamante ne c'est une victime, def na ko ko boobu man xanaa juddooguma. C'est une grande directrice dans une grande entreprise du Sénégal, mais boo ko waxee tey jii nii mu ne la moom pour rien au monde elle ne va dénoncer son frère. Moo xam libre na si, mais bu saltewee ba frère boobu def ko jëf ju bon jooju nga xam ne ñépp xam nañ ni frère am def na ko, mu tourné waat ce même frère di ko tuddee doom, di ko may njëkke nga la waay, ñoo xam ñoo salte. Li nekkatul famille de, c'est sale. Dafa mel ni rek, ngeen baal ma, géttu bay ku jot rek tëbu sa moroom. Bu ma xalaatul man xalaat sama ay rakk, na xalaat rakkam boobu nga xamante ne ñoom ñëpp ak sama baay ñoo bokk baay. Rakkam boobu nga xamante ne xelam dem na, ndax peut-être moom li ko Yàlla may ba mu surpassé loolu, jàng ba Yàlla may ko teraangaam, rakkam boobu peut-être que amul loolu. Xelam dem, heure bu génnee gis waa ji wala mu gis njabootu waa ji, xelam demaat si li ko nakari, mu replongé waat. Bu ñu xalaatul ñun ñii, man ak sama ay rakk, mu xalaat sëram boobu noonu. Mais bu ko ko yëfi àdduna jaralee ay affaire u maslaa yu nga xamante ne basé wul ci lu sincère, basé wul ci lu dëggu, basé wul ci lu neex Yàlla, bu ko ko jaralee moo xam. Na xalaat ni rek jigéen la et que am na ay doom, doomam yooyu noonu, moo xam sama waajur bu góor, moo xam feneen. Li ñu dal nii, li ko dal dal ma man, dal sama rak, mën na ko dal tôt ou tard. Femme bi nga xam ne mooy jur sama petite sœur dem ba ci biir nangootu si wax. May laaj nag association yi nga xamante ne ñoo fi nekkal xale yi, nekkal fi jigéen yi, nekkal fi mineurs yi. Yow sa yaay su bëggul dénoncer, dañ lay seetaan nga continuer ci say traumatisme, li lay metti di la metti. May lancer appel nag ministère de la Justice, di lancer appel juriste yi, di lancer appel association yi nga xamante ne ay vraie association lañ. Waxuma association baana baana yi wala ay féministe baana baana, ñi nga xamante ne dëgg moo leen ñor, ñooñu laay waxal baan, parce que lii metti na, lii ñaaw na ba fu ñaaw yem. Di wax képp ku nga xamante ne yaa ngi jot lii, dofoo leen, feebaroo leen, xam ngeen bu baax de qui est-ce qu'il s'agit. Juge yi ñoo la ko gën a xam, juriste yi ñoo la ko gën a xam. Li tax nag dossier bi juridiquement mënul avancer, man moo ma jaaxal. Femme bii nii nga xamante ne moo jur doomam, mais lii à la limite complicité lay nekk. Sa jëkkër def ko sa doom, nga ne pat doo wax.